Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alxaqu Thabit, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu, defal nu tawféex ba nu dundale koor gi ci anam goo xam ne dana ko gërëm moom boroom bi subhaanahu wa taala. Waaye di ko ñaanit koor gi nu dugg buy jeex Yàlla nanu fi bàyyi, buy ñëwaat fekk nu fi te yàggu nu fee fekk, te dinu fekkee ak wér ak ay tawfiq ak sutura suñ borom subhanahu wa taala. Noo ngi nuyu mbokk yi fi nekk yépp, di nuyu ki nga xam ne moo jiite programme bi muy sembu wi, di nuyu ki nga xam ne mooy aji aajar ji, mooy sëriñ Amdi Moustapha Kamal, di boroom xam-xam, di ko bëgg lu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñëpp. Ni ki nga xam ne sëriñ Hamdi Moustapha Kamal leeral na ko, bu ñuy xool wëpp wi nga xam ne moom la ñu jox mooy thème bi, moo di topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax am na ay tegtal ci alquran yoo xam ne day wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo war a topp. Nga xam ne nekkul ne rek lépp loo xam dañ ko bëgg a xam ci diine wala ñu bëgg cee saxal, dañ naan loolu moom deesul jaar ci yonent bi, mën nañoo demal sunu bopp ci alquran, daal di xool Yàlla lam ca wax rek mu daal di jeex. Nga xam ne daal mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne bu ñuy sukkandiku ci lislaam, delluwaayu lislaam benn rek la, muy téere bi képp kese dong. Loolu mooy solo su waxtaan wi, mooy wëppo wi, mooy thème bi kon insha allahu taala. Su ko defee nag bëgg nañoo def benn tamhiid, muy ab laytaay boo xam ne bëgg na nu bàyyi ci xel ñun ñëpp, ñu bàyyi ci xel laytaay boobu. Te loolu moo di wax dëgg Yàlla wëppo wi muy thème bi nuy waxtaane, ndax yonant bi alxuraan dafa saxal ne dees ko war a topp. Ñuy bàyyi xel ne waxtaan wi lépp ci alxuraan rek lay doon, ndax li ko waral mooy day tontu ñoo xam ne ñoom dañuy woote woo ne ñoom kat alxuraan dong moo leen doy, ñoom waxi yonant bi luñ toxalee ci yonant bi duñ ko laal. Su ko defee nag boo leen di tontu kon ngir jéem leen a fekk ci, su ko defee mën ngaa yem ci alxuraan rek. Moo tax jéemuñu indi sax xadis yonant bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoom gëmuñu ko, waaye dañuy yem rek ci alxuraan ci. Moo tax thème bi ñu tudde ko noonu, ay tegtal, ay firnde yoo xam ne dañ koy jële ci alxuraan, muy wane ne yonant bi kat ndekete dees ko war a topp ci lépp, wara su ko topp ci lii bàyyi lële. Su ko defee laytaay gi nag mooy lan? Mooy thème bu mel nii, ndax am na ay firnde yoo xam ne day bàyyi ko ci alxuraan yi wane ne yonant bi kat dees ko war a topp. Ca dëgg-dëgg waree son na koo weesu. Maanaam jullit bu nekk waroon ngaa fer ijj ba soxlawoo ku la indil ay tegtal sax yuy wane naan yonent bi dees ko war a toppam déet, dees yee war na fer ijj. Kon ab jullit war naa weesu foofu, toog ba heure bi di ay yàqkat ñoo xam ne dañ lay indil ay lënt, nga dem ba di ko gëm, ba ñu lay rassurer, di la delloowaat, di la fàttali. Loolu ab jullit ci yoon waroon na koo weesu. Waaye nag fa zakir fa inna dikra tanfaul muminin, manees naa fàttali tey yaakaar ne fàttali ba dara jëriñ incha allah. Li tax nag nuy leeral thème bi ak di ci fàttalante moo di nun ñi nga xam ne dañoo gëm suñu borom subhanahu wa taala, gëm téere bi, gëm ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat mooy ki nga xam ne mooy leeral téere bi, mooy ki nga xam ne dees ko war a topp ci lépp, moo xam lu nu gis ci alquran wala boog loo xam ne suñ boroom da ko koo xamal Waaye nag leerulu ko ci alquran. Ñun ñi gëm loolu ak ñi nga xamee ne ñoom dañoo wax ne alquran képp rek lees war a tontu, yonent bi mu amu ci dara lu dul andi téere bi rek mu jeex, nga ne ñoom loolu rek lañ ko jàppee. Te loolu ku ne xam ne ne xel sax, xel mu sell sax du ko nangu. Léegi bu fekkee dañoo bëgg a atte wu nun ak ñoom, dañoo bëgg a atte wu atte bu maandu, atte bu maandu. Bari woon, waroon nañoo bari ay delluwaay, waaye delluwaay bi leen doy ñu fekk ci leen ca delluwaay booba. Delluwaay booba suñ borom subhanahu wa taala boo demee ca suuratu nuur dafa wax wax joo xam ne day wone ne ab jullit day bu fekkee la muy woote ci njullit ga lu dëggu la, buñ ko woowee ne ko ñëwal ñu àtte woo ci Yàlla, maanaam lii nga xam ne moom la moonu wuute, ñëwal ñu dem xooli lu ci Yàlla wax. Alxuraan ay wax de, waaye ñu woo ko ne ko ñëwalit ñu dem xool lu ci yonent bi wax. Xam nga ñaare gi noonu, yow mii maag yow lii nga xam ne moonu wuutale, nga wax nangam ma wax nangam, ñu bëgg a xam ba xam ndax loola lan moo ca wér. Suñ boroom nee na bu fekkee ne ca dëgg-dëgg am ngeen ak ngëm Yàlla, buñ leen woowee ne leen dellu leen ngeen xool lii ngeen di werante lu ci Yàlla wax, waaye lii ngeen di werante lu ci yonent bi wax. Nee na bu fekkee ne ñooña de seenu ngëm dëggu na, la ca war a topp rek mooy ñu ne aha kay ànd nañu maase d'accord dem xooli lii lu ci Yàlla wax ak lu ci yonent bi wax. Innama kaana qawla almuminin ida du'u ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflixuun. Suñ borom nee na li jaadu ci képp koo xam ne am na ngëm Yàlla, buñ ne ko nañ dem atte woo ci Yàlla ak yonant bi, ñoom nag loolu la ñuy bañ. Waaw, nañ dem atte woo ci Yàlla ngir mu leeral nu lii nu wutale man ak yow, waaye nañ dem atte woo ci yonant bi. Nee na loolu de bu fekkee ne ngëm nga am na fa, nee na la ca jaadu day mooy mu ne sami'na wa ata'na. Suñu borom ne ñoo ñi de ñoo ñi nga xam ne ñoo texe. Su ko defee nag benn benn yooyu nga xam ne dañoo ñëw di wax ne alquran rekk la ñuy sukkandikoo, ñenn ñi di leen tuddee quraaniyuun, ñenn ñi di leen tuddee quraaniyuun. Tudde gi ñu leen tuddee quraaniyuun mën naa wér ci sartu bu fekkoon ne ñoom nangu nañu li nga xam ne moo nekk ci alquran, waaye li ñu seetlu mooy déedéet, dafa mel ne tur woo ñoom yeyowuñ ko, ndax quraaniyuun dafa war a nekk aw tagg, te mooy koo xam ne dafa nangu mboolem lu nekk ci alquran, waaye ñoom li ñuy woote woo ca dëgg-dëgg doonuñu ko. Moo tax tudde gi ñu leen koy tuddee, ñe leen koy tuddee lañ ca jublu moo di koo xam ne day weddi sunna. Bu ñu nee quraaniyuun liñ ci jublu mooy kuy weddi sunna rek lañ ci jublu, moo tax tur woowu ñoom ca dëgg-dëgg yeyowuñ ko. Léegi nag ab yonant muy yonant bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem yonant bu fi mas a jaar, suñu boroom bu bëggee wax ak yow day wax ne ci ñetti anam rek lay wax ak yow. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxya aw min warai xijaab aw yursilu rasula, su ko defee fa yuuxi bi isnihi ma yasha. Suñ boroom nee na ku mu ci jaaduwut yellut ci benn mbindeef li bashar, maanaam da ko def mu nekk nakira, jaaduwul ci benn mbindeef, xam ne sax waxut yonentu dong yem ci, Yàlla di waxanteeg yow lu dul ci ñetti mbir. Benn ba mu nekk loo xam ne suñ borom da koy sànni ca xolub kooka, suñ borom jël waxyu sànni ko ci nga xam ne amul intermédiaire, Yàlla jël xam-xam ba rek sànni ko ca xolub kooka, sànni ko ca xol bu yonent bi ci misaal, su ko defee yonent bi di ko wax. Loolu nag ñooñu di woote woo loolu ñoom dañ ko weddi. Aw min waraa xijaab, wala lu mel ne lam defoon yonentu Yàlla Muusaa di wax ak moom, mu am kiiraay luy dox seen diggante, naa ko man sa borom maay wax ak yow, defal nangam defal nangam, boo jàng suuratu Taaha ak yu ko nuru. Wala boog mu yónni malaaka, ci misaal mu yónni Jibril ne ko demal na yonent bi nangam ak nangam. Kon gis nga Yàlla buy wax ak ab jaamam, gis nga am na ay ñetti xeetu jaar jumtuwaay yooya.
Suñu borom dana koy jëfandikoo ngir di wax ak ab jaamam. Su ko defee nag li nga xam ne moom laay jiital bala maa ñëw ci adilla yi mooy lii. Bu njëkk bi moo di képp koo xam ne day weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wareesu koo topp, wala boog ñoom sax dañ naan wareesu koo topp ci lu dul alquran, wareesu koo topp ci lu dul alquran. Loolu nag lu doy waar la, ndax yonent bi moom du ñoom ñoo koy jàngal lees ko war a topp ak lees ko warta topp, lees ko war a topp ak li nga xam ne waruñu ko caa topp. Waaye ñooñu maanaa loolu xel da koo nanguwut. Li waral loolu mooy lan? Mooy boo nee man dey nangu naa alquran, lépp lu ca nekk dama koy nangu ci seen waxin, waaye nag sunna moom mooy li ñu toxale ci yonent bi ne lii yonent bi moo ko wax, loolu moom du ma ko nangu. Loolu moom dafa xel da ko dul nangu, ndax li waral loolu mooy lan? Mooy lii nga wax ne nangu nga ko doy na la, fam jaar lii nga weddi foofa dong la jaar. Lii nga wax ne moom nga nangu moom doy na la, moo lii nga xam ne da nga koo weddi ñoo bokk jaaruwaay. Moo di alxuraan ji nga xam ne jàpp nga ne moo la doy, la ca nekk ci lay sukkandikoo, te loolu sax du dëgg, ña koy woote woo du dëgg, ndax buñ ci doon sukkandikoo danañ nangoo topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi alxuraan jooju sa waa ji ki nga xam ne mooy weddi defut lu dul juddu màgg, ñu ne ko lii alxuraan la, ñu ne ko alxuraan la, fu mu bàyyi ko ñu ne lii daal yàllaa ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu génnee àdduna ay saxaaba la fi bàyyi, ñoom ne ñoo ne yonent bi lii la ñu jàngaloon, téere bii ñu ñoo nekkoon ci kanamam muy wàcc fi moom ñu di ko dajale ba téere baa ngi nii. Gis nga saxaaba yi nga xam ne ñoo la wax loolu, nga xam ne alxuraan ji ci ñoom la bàyyi ko ba nga mën cee jot bay wax ne moo la doy, même saxaaba yooyu ñoo nettali xadiis yi. Kon nag boo nee wóolu naa saxaaba yi ci alxuraan yiñ ma jox, jàpp naan lii mu alxuraan la, mooy alxuraan ji yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndigal yi ci nekk dëgg la, te yow moom fekkoo fi yonent bi, fekkoo fi ku fekk yonent bi, yow loolu ak chaîne rek silsila rek la boo xam dañ koo topp ba ñu ne la alxuraan jànge, ñooñu jox la ko ba nga wax ne doy na ma, ñooñu rek ñoo la jox sunna. Kon nag noo mën a waxee ne mën naa jël bii jël bee, nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattaxisu bayna dalika sabila, bëgg a jël weneen yoon, bëgg a jël naa jël lii moytulee, loolu nag day xaw a doy waar. Bu fekkoon ne nee nga ah man kat li ñu wax ne saxaaba yi ñoo ko nettali, lu ca ñëw kat ma gis na daa wuuteeg nangam, loola kat nangam am naa ca taxawaay, waaye nag daan na loola amut, loolu day xaw. Moo tax mbokk yi mboolem ñi nga xam ne ñooy weddi sunna, li ñuy wax rek mooy dañ naan wérut, waaye nag duñ la jox benn dalil, benn tegtal buy wane wérut. Maanaam buñ nee imam Malik moo ne jële naa ci sama sëriñ nangam, sama sëriñ jële ca saxaaba nangam, saxaaba ba nee na yonent bi neen nangam, loola weddi ko mooy lan? Mooy da nga naan lii ngeen wax ne imam Malik wax na ko waxu ko, lii wane ne waxu ko mooy nangam. Wala imam Malik kii mu wax ne moo ko nettali nangam, loola wérut, li koy wane mooy nangam. Wala kii saxaaba bi mu wax ne moo ko jàngal lii wérut, li koy wane mooy nangam. Wala saxaaba bi lii mu wax ne da koo jële ci yonent bi wérut, li koy firndeel mooy nangam. Nii la ñuy weddee. Waaye am maa nag bu dee mu jaroon weddi rek, maanaam loolu amut kese, wax dëgg yàlla loolu moom lu yomb la, ndax am na ñu ko def suñu borom subhanahu wa taala, yàlla amut, am na ñu ko wax, loolu moom yomb, nangam amut. Te mboolem ñi nga xam ne nag dañuy wax wax yu mel nii di weddi sunna, ca dëgg-dëgg duñ la indil wenn lay. Ñoom nag dañuy wëlbati di sàkku ci yow ay lay, waaye duñ la indil wenn lay nag wuy wane ne lii ñu weddi amut, dañaan rek amut, foofu rek la ñuy wax yem ci. Bi nga xam ne moo ci tegu moo di kiy wax ne moom xuraaniyuun la, te fekk loola du dëgg. Loola bu fekkoon ne la muy woote dëgg la, kon lay yi may waaj a indi ci ginnaaw, tegtal yi may waaj a indi ci ginnaaw, suñ boroom di saxal ci alxuraan ci téere bi nga xam ne moom tudduñ fi hadis, di wane ne nañu topp ndaw li, nañu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ndaw li mooy yonent bi rek, jërul ñu di leen xàjjale, ndax ñoom dañuy xàjjale yu mel noonu. Dañuy xàjjale yu mel noonu, ndax boo nee ndaw li ñu ne la ndax ndaw li mooy Muhammad, nga ne waaw, kon nag loolu moom daanaka jërul xàjjale, waaye ñoom seeni jeu la. Ñoom ñooñee nag dañuy am ay jumtukaay yuñ lay gëlëmale, dañuy am ay jumtukaay yuñ lay gëlëm. Ba ca njëkk moo di am na sëñ bu nekk ci internet bi nga xam ne moom ñu bari lañ ko nawee mooy ni mu mënee cuqate ay aaya. Waaw, jekki-jekki cuqate aaya, boo demee ci wer sa nangam mang ca nangam, demal nga vérifier nangam, su ko dee ñu tari gi muy tari aaya yi nga xam ne ñoom ci la ñuy gëlëmale.
Waaye jafe-jafe bi nekkul ci tari ay aaya. Jafe-jafe bi mooy boo jàngee aaya bi ba noppi nag la nga bëgg a tabax ci aaya ba loola tabaxu, te loolu fa la jafe-jafe ba nekk. Moo tax képp koo xam ne sam njàng ëggul fenn bi nga jekk-jekk rek di déglu nit ba noppi di ko dëggal, loola day yomb lool, ndax yow amugoo xam-xam. Maanaam yow da ngaa neexee gëlëmal, te bari na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo mel ne ay aw xob, ñoom fa ngelaw jëm rek. Te dañu wax ne suufu Sénégal moo dafa mel ne suuf su nangu ay pas-pas la, dafa mel lu fi nit ji ci wàllu pas-pas gis nañ nit woote lu ne. Defe naa gisoon nañ fi ñu doon woote ci wàllu ak tabax seen kaab ak nangam, am nañu leen topp, lu fi nit woote dara am ñu ko topp. Léegi bu fekkee yow ki nga jàkkaar lool moom dafa muus, gën laa yeewu, am ay lay, nga xam ne ñu bàyyi xel nag ne mboolem ñiy woote wali nekku ne ñoom ñoo ko sos, dañoo am ay benn benn ñooñu bind seen téere indi seen lay, lay yooyee nga xam ne seytaane wa inna shayatina la yuuxuna ila awliyaihim li yujaadilukum, lay yooyu lañ jël sukkandiku ci. Moo tax bu ñu dajeek yow te fekk yow amoo ay delluwaay yu dëgër, su boobaa rek wax dëgg Yàlla ngir nga topp leen dana yomb. Moo tax ñu bare bari wax dëgg dem nañ ne dañ leen topp ca yu mel noonu ñuy wax. Bi nga xam ne moo ci tegu bokk na ci seeni lay yi nga xam ne ay naxaate la, mooy dañ lay gëmloo ne yonent bi moom maanaam daal benn lantinoor rek la. Yonent bi daal du dara lu dul ak lantinoor goo xam ne Yàlla daal ba da cee sotti Alxuraan ñi dong, mu jël Alxuraan jox nit ñi, jeex na, jeex na. Nga xam ne boo leen waxee yonent bi kat moo war a leeral Alxuraan, ñu ne Alxuraan leer na. Ah, yow kat da ngaa bëgg a weddi Alxuraan. Alxuraan kat mooy alkitaabul mubiin. Alxuraan nee na nangam nangam, kitaabun uhkimat ayatuhu nangam. Jafe-jafe bi loolu ci lañ lay gëlëmale. Su ko defee nga ne ah waaw, kii kay wax na dëgg, yonent bi moom fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubiin, yonent bi jottali rek moo ko, te fekk jottali googee mooy leeral. Waaw, jottali googee, jottali du baatu olof bi nga xam ne dañ lay jox aw kayit ne la joxal ma nangam nga jël ak jox ko, du lool de, du lool de, waaw, du lool de. Bil bayinaati wa zubur wa anzalna ilayka dhikr litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun, wa laallahum yatafakkaruun. Suñ boroom ne ko wàcce naa ci yow téere bi mu nekk ay firnde yu leer nañ dëgër këcc. Lu tax? Bëgg nag nga leeral ko nit ñi, bëgg nga leeral loolu du ngir nga jël ko rek jox ko nit ñi. Bu doon loolu mbokk yi, yonent bi kon lu mu fi doon def? Waaw, lu tax mu dund fi 60 at, 63 at, 73 ans, 63 ans, lu mu fiy def? Bu doon téere, bu doon loolu doon koy wax dëgg, yonent bi bu indee téere jëru mu koy jàngal kenn, ndax ñi ko Yàlla wàcc woon ci ñoom ay arab lañu. Alquran bi lisaanin arabiyin mubiin. Te ñi nga xam ne ñoom dañuy sukkandikoo ci sunna, gis nañ ne saxaaba yi lu bari ngir ñëw nañ ci yonent di ko laaj ci alquran, naa ko aaya nangam lu muy firi, lii luñ ci jublu. Bu fekkoon ne ca dëgg-dëgg noonu rek la, kon jërul ñu laaj yonent bi, ndax ni yonent bi dégg arab ñoom lañ ko dégg, ay arab yu wér, dégg arab xereñ ci. Alquran jamono ji muy wàcc daa fekkoon arab yi jàmbaare lool ci làkku arab di ci def lu ne, waaye teewul dañ daa ñëw ci yonent bi di leerlu nangam ak nangam. Kon li tubayyina linnaasi, pour nga expliquer, nga leeral nit ñi, mu détaillé ko lu ci war a leer leer. Lool nag boo ko waxee dañ naan ah kon yow da ngaa wax ne déedéet, Alxuraan leer na, Alxuraan mat na, Alxuraan lépp a ngi ci. Waaye nag ndax leer na ci ñëpp? Mën naa ci joxe benn misaal bu leer naññi. Misaal mi mooy lan? Mooy mbokk yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen jëfandikoo seen xel, fii ci réewum Sénégal day wala réewum France wala réew moo dem, am nañ téere bu ñuy tuddee constitution. Constitution téere la boo xam ne dañ cee tënk sarti wala boog ndeyi sarti réew mi, maanaam sarti yi gën a mag yi nga xam ne moo ëmb réew mi, nga xam ne moonu tënk ñun ñépp, donte loolu jaaduwutoon waaye moonu tënk. Niral gi ma ci joxe rek mën naa ko joxe ci France. Boo demee France am nañ téere bu tudd constitution, am nañ ko. Waaw, may laaj ndax constitution France boobu nekk France, wan làkk lañ ko binde? Français lañ ko binde, amul werante, français yu leer nañ, amul werante. Waaw, ndax doomi France yépp mën nañoo dem leeral la nekk ci constitution ba? Ndax ay constitutionnaliste lañu doomi France yi? Déedéet. Lan moo tax kon doomi France yi buñ bëggee xam constitution bi, moo ne ci français lañ ko bind de, lu tax ñu dem wut ko leen ko jàngal te ñoom ay français lañ? Loolu ab laaj la. Doomi France yi français lañ dégg, nga xam ne mën nañoo dem sax jàng, demaat ci école ba jàngi français, dégg ko lool ba luñ jekk, nga xam ne boo leen joxoon constitution mën nañ koo liir. Waaye léegi lan moo tax ñoom ñëpp ku ci bëgg a nekk koo xam ne da ngay spécialisé ci wàllu droit da ngay dem jàngi ko? Lu tax nga di ko jàngi?
Ndax constitution bi daa leerul? Ah kay leer na. Doomu français bi lan moo tax mu dem di ko jàngiwaat? Nga xam ne day dugg école dem jàngi, daa di tànn fànnu wàllu yoon, muy wàllu droit da koy tànn. Lan moo tax France ñu naan ñii professeur lañ ci wàllu droit, ci wàllu constitution, te ñoom làkk wi ñu dégg moom la doomi France dégg? Lu tax doomi France yëpp yemuñ ci constitution bi? Loolu mooy lan? Ndax kon constitution bi daa leerul? Bu fekkee leer na, mënuñu koo jël constitution jox ko français rek ne leen seen constitution mi ngi nii, ah jurul ngeen di jàngi droit de, yéen duñ def lool de. Waaw, mooy lan? Mooy dafa am ay détails yoo xam ne dafa sew, dafa laaj ay leeral. Sénégal gii dafa am ñuy tudd ay sage ñoo xam ne kat ñoom lañ dénk wàllu constitution bi. Waaw, lu tax ñu koy dénk ñooña? Ndax ñoom lee ca nekk ci ay sew-sew ak nangam, ñoom dañ koo jàng, gëstu, def seenu dund ba xam ko xam gu sew. Moo tax nag bu werante amee rek ñu dem laaj leen. Waaw, mënuñoo a jël constitution bi teg ko nii rek daan ne waaw, comme ñii nee nañ nangam, ñii nee nañ nangam, nañ ubbi téere bi ba xam lu mu wax. Buñ ko ubbee du tax ñu juboo de. Kon loolu alquran dëgg la, leer na, set na, alkitaabul mubin fassalnaahu nangam nangam ba loola am na. Waaye ci kan? Ndax yow mi déggul arab da ngay dem ci alquran di jël rek ni nga ko yaakaar, ni ko gaa yooyu di defee, nga ne nu mu leen neexee ñu firee ko noona. Déedéet, deesul def noona, deesul def noona. Dañuy dellu ci ki ko Yàlla joxoon, yi nga xam ne ay sew-sew la ak yoo xam ne dégg arab kese du ko tax a xam. Yonent bi alayhi salaam ñëw détaillé ko, leeral ko ba mu gën a leer. Defe naa loolu moom amul werante. Bokk na ci seeni lëntal ci ñi nga xam ne dañ naan alquran rek doy na, fekk kenn waxu leen doyut, kenn waxu leen doyut, dañ ne leen rek alquran doy na, waaye nag dafa laaj ki ko Yàlla jox, dafa laaj yu bari yoo xam ne moom moo ko war a leeral. Ñoom nag ñu ne déedéet, ñoom ñooy demal seen bopp ca téere ba, jàngal ko seen bopp. Te ku leen wax ne dem leen ci constitution bi ngeen jàngal seen bopp droit, duñ ko def. Faaw dañuy dem université wut ab prof boo xam ne ci wàllu droit la, ab constitutionnaliste, pour mu jàngale wàllu constitution bi, te moo ne ñoo yem ci làkk wi. Boo jàngal fekk dafa am yoo xam ne laaj na ak leeral. Bokk na ci seen lëntal yooya mooy boo leen tuddalee xadis, ñu daan ne xadis daal alquran lam ca wax doy na, daal di tàmbali nag di la indil baatu fu Yàlla indee xadis rek. Waaw, fu Yàlla indi allahu nazzala ahsana al xadisi, Yàlla nee na moo gën a wàcce gën ngaa rafete xadis. Fekk xadis mooy nettali, xadis mooy nettali, mooy aw waxtaan, aw nettali ak nettali. Boo leen waxee ñu ne fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminuun. Waaw, ginnaaw ana ban, ginnaaw aaya Yàlla ban xadis ngeen di gëmaat? Waaw, fekk nag ba foofu nag su ko dee nga ne ah kon kat ginnaaw alquran waratuñoo gëmaat leneen. Fekk baadallahi, bàyyi ko xel, baadallahi, baadallahi lañ la wax, baadallahi ginnaaw Yàlla. Waaw, waaye dañoo fàtte ne may yutiixi rasula faqad ataa Allah. Boo toppee lii yonent bi wax, Yàlla nee na topp nga Yàlla, kon baadallahi amutu fi. Kon Yàlla bu duggee rek yonent bi day dugg. Topp gi nga topp yonent bi rek, Yàlla nee na directement topp nga Yàlla, kon yow duggoo foofu. Su ko defee yow dañ lay bëgg a gëmloo ne la comme alxuraan nga fi, kon waratoo topp xadis. Nga ne yow boo jëngut yow loolu la sa xel di jàpp. Fekk xadis dafa génnul alxuraan. Waaw, dafa génnul alxuraan ji. Waxi yonent bi ci ndigalul Yàlla la la koy waxe, in huwa illa waxyu yuuxa. Ñoom buñ nee wax yi nag, ñoom liñ naan rek mooy alxuraan kese. Su ko defee foofu lañ lay tànce ba xaw a yàq sa. Kon bàyyil xel ne baadallahi, ginnaaw Yàlla moom yi yonent bi day duggaale foofu. Ginnaaw waxe Yàlla ak waxe yonent bi amul leneen lu ñu war a gëm, loo xam dafa wuuteeg moom, loo xam dafa wuuteeg moom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu bokk na ci seeni lëntal. Mu am nag ay défi yoo xam ne mboolem koo xam ne day wax ne moom kat du jël waxe yonent bi, lépp lu mu soxla ci diina jëlaat ci alxuraan lay dellu. Wallahi loolu mënu ko, loolu moom mënu ko, loolu moom défi la, mënta nekk. Te loolu d'accord naa sax, yow mi nga xam ne yaa may déglu, bul ma gëm, bu ko gëm moom, jëfandikoo sa xel wala nga jëfandikoo sa xam-xam, nga xool, nga analyser, nga jàngat ci tomb yi may waaj a ñëw ak yow. Ki nga xam ne dane man sama diine maay demal saa bopp ci alxuraan jël ko, du ma jël benn xadis, benn wax yonent bi, du ma ko ci boole. Kooka wax dëgg julli moom du ko man. Bu amee tegtal ci alxuraan yi wane ne julli leen, Kooko moom mënta julli ba noppi sukkandiku ne man damay julli te sama julli gii du ma laal daray xadis, lépp ci alquran la, wallahi mënta nekk. Waaw, kooku moo defi la, mënta nekk, maa la ko wax. Am na ñoo xam ne nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom de seenug julli dañuy julli ñaari ràkk. Waaw, dañuy yéen ñi nga xam ne yéen waa ahlu sunna, yéen ñi nga xam da ngeen topp sunna, da ngeen topp wax yonent sallallahu alayhi wasallam, ñeenti ràkk yi ngeen di julli amut cëslaay, amut lay, amut nangam. Ñu laaj ne waaw yéen, waaw kon yéen lu ñu war a julli, ñu ne ñaari ràkka. Ah waaw, ñaari ràkk yooyu ngeen di julli moom yéen comme yéen seen lépp ci alxuraan la tegu, waa bismillah, jox leen ñu aw lay ci alxuraan, jox leen ñu lay alxuraan baqara ba naasi, fan la suñ borom santaane ne jullil ñaari rakka. Xam nga ñi nga xam ne dañuy julli ñeent moom dañuy sukkandiku ci hadis, diw nee na, diw nee na ko nangam, nga xam ne ay junni junni saxaaba, nga xam ne duñ kenn duñ ñaar, ñu ne ñun fekk nañ fi yonent bi nii la daa jullee. Ñoom ñii di weddi ñu ne loolu yéen li ngeen wax du dëgg, ñoo te ñoom ñoo fekk de nettali, ñu ne yéen li ngeen wax dëgg, ñun ñi fi ñëw mujj ñëw, nga xam ne ay 2000 lañ fi ñëw, ñu weddi ñooña, nga xam ne ñooña ñoo fekke. Ñu ne bismillah, ku ne indi leen seen walay, indi leen seen walay ba addunay tukki duñu indi aw lay woo xam ne ñoom, ndax ñoom dañuy julli, bu ñu julli dañuy taxaw kabar, jàng faate ak saar, nee ñu ruko sigéru ko dem sujjóot, jugaa taxaw jullee noona ba ñaari rakkay mat mu jeex, julli ga jeex. Su boobaa nag am na ay laaj, waaw laaj yoo xam ne yaakaaruma ne kenn ci ñoom dana ko mën a tontu ndax dafa amut ci alxuraan. Laaj yooyu ba ci njëkk moo di ñaari rakka fan la saxee ci alxuraan. Sëñ boobu ne ci internet da ngay dégg ndeysaan tegtalam boobu muy tegtalu, ndax nee naa la yow mi nga xam ne yaay déglu bu la neexee bul ma gëm bu ko gëm moom, waaye jëfandikoo sa xel ñu ànd dem déglu moom tegtal yi nga xam ne moom la joxe. Mu ne li tax muy julli ñaari rakk kat ci alxuraan la ko teg, ñu ne ko fu ko alxuraan wax, mu daal di indi ay référence am, wala qad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim. Muy lu reelu nag, muy lu reelu. Waaw, ñu ne ko firi ko, mu daal ko firi par baat, ne yàlla moo ne yonente wala qad aataynaaka, jox naa la, waaw mooy jox nanu la, loolu dëgg la. Sab'an juróom-ñaar, ñu ne ko waa bismillah. Mu ne minal masaani ci ay ñaar ñaar, ñu ne ko waaw. Mu ne wal qur'aan al asim ak al qur'aan, ñu ne ko waaw, ñu ne ko waaw. Mu ne loolu mooy tekki ne mooy tegtal bi mu am moom ci ne dañoo war a julli ñaar rakk, muy lu reelu. Mbokk yi fii ana julli? Waaw, bala ñoo ñëw ci ñaar rakk yi ana julli? Jox nañ la juróom-ñaar ci ay ñaar ñaar, waaye juróom-ñaar yooyu mooy lan? Loo ko firee rek dañ naan waa foo ko teg, ku la wax lool la. Ci ay ñaar ñaar, ñaar yooyu yan la? Comme yow nangoo dellu ci hadis, ndax lii moom alxuraan hadis leeral na ko, waaye comme nangoo cee dellu, ñaar yooyu ñaar ñaar yooyu lan la? Mu ne mooy ñaar rakk, ku la ko wax? Ana luy firndeel ci alxuraan ne ñaar ñaar mooy ñaar rakk? Ak juróom-ñaar yee mooy lan? Ak fii lan moo fi jot ak julli? Xam nga bu fekkoon dañu ko jox naa la sax julli ñaar ñaar mu xaw a tane, waaye fii ban baat moo fi fiire julli ba nit di ci tegtaloo? Waaw, loolu lu doy waar la. Moo tax ba addunay tukki ñoom seenu lay mënta jub, man nañ laa ëpp am xel rek di la wëndeel di la wëndeel yow mi nga xam ne amoo xam-xam. Waaw, wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al asim. Nit dégg ci ne moom daa war a julli te buy julli ñaar lay julli. Ana julli fii? Waaw, ana jàng faatiha ak saar fii? Ana mu dara amuñ ci benn tegtal. Li ñuy def nag mooy dem boo leen waxee waaw yéen seen julli gi sujjóot ak rukkoo xam nga nu ñuy def, dañ naan suñ borom moo ne wasjud waqtarib, daal di jël foofu sujjóot. Buñ demee fekk fu suñ borom naan war ko xon, ñu daal di jël war ko xon foofa. Buñ demee fekk fu suñ borom jël wasjudoo, ñu daal koy jël. Xam nga loolu lu xoromu la, maanaam fu nekk nga for fa ab baat daal koy boole. Waaw, combinaison boobu maanaam ni nga combiné maanaam taxaw jàng nangam rukkoo sigi rukkoo, loolu ko la ko wax, loolu amul ci alxuraan bi. Maanaam melaw julli ñëwul ci alxuraan. Te boo nee yàlla moo ne yaa ayyuhal lazina aamanu rukkoo wasjudu, yàlla moo ne rukkoo leen sujjóot leen. Kon kay yow boo demee ci jàkka ja booy julli da ngaa war a rukkoo, waroo sax taxaw, da ngaa war, wala boog boo nekkee sa kër da ngaa war a jekki-jekki rek rukkoo te bul siggi rukkoo de, ndax alxuraan loola néew ci. Da ngaa war a rukkoo dem sujjóot mu jeex. Bu fekkee taxaw suñ borom andil foofa taxaw, donte nee na wa aqimu salaata, waaye fii moom fii nga bëgg a tegtaloo néewu fa. Kon ñoom ba addunay tukki mënuñoo julli mukk julli goo xam ne day dëppook alxuraan, ndax la ko waroon a accompagner ñoom dañ ko weddi. Loolu nag lu doy waar la, lu doy waar la. Bu dee joxe asakaat duñ ko andi mukk.
Dañ naan rek boo liggéeyee ba am dara ngay génn rek joxe. Muy nag lu xoromu, ndax li waral lool mooy comme dañoo tënk seen bopp ba nanguñu yonent bi leeral leen naka lañ war a defee nangam, jafe-jafe la. Moo ne constitution Sénégal bi boo ca demoon am na ay décret yu président bi jël yoo xam ne doo ko fekk ci constitution bi de, waaye constitution bi day nangul président jox ko ay àq. Président sañ na nangam, sañ nangam, kon bu ko président defee décret bu mu jël doo ko da nga koy fekk ci jëmmi constitution bi ñu bind ko noona, waaye nag day tegu ci droit ndax dañ koy jox àq. Kon suñ borom bu joxee àq yonante bi alayhi salaam ngir ñu topp ko, ngir mu leeral, ngir mu def nangam, lu mu leeral it day dugg ci biir téere bi ba léegi rek, day dugg ci biir téere bi. Kon nag ñoom riba d'accord nañ ne riba araam na, ñoom jàng nañ ci alquran wa halallahu al-bay' wa harrama riba, xam nañ ko, ñoom nee nañ nangu nañ ko, waaye boo leen laajoon luy riba duñ ko andi mukk, ndax alquran néewut lii mooy riba. Moo ne yonent bi leeral na ko, waaye ñoom dañoo weddi yonent bi, dañoo weddi hadis. Kon ñoom loolu boo ko bëggee topp, wax dëgg Yàlla jafe-jafe yu métte métte métte. Nu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, muy nag tam bari lool, moo tax daanaka sax jëru di ko jox, jëru di guddal, mooy liy wone ci biir alquran ne yonent bi kees war a topp la. Mbokk yi, ñaareelu xaaju waxtaan bi, ndax laytaay bi moom laa jiitaloon noonu, nu daal di ñëw nag dugg ci biir wëppo wi muy jëmmi thème bi. Daanaka duñ ci xóotal lool ndax dafa leer, dafa leer. Damaa wax ne ab jullit wax dëgg Yàlla wërta sax nekk di dugg ci débat ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam dañoo war a jël ay waxam, dañoo war a jël nangam. Loolu wax dëgg warut a nekk débat heure bii. Waaye nag teewul rek incha allah nañu dem ci, nanu ànd dem ci alquran, ci biir alquran, nga xam ne duñ dem sax ci hadis comme ñoom dañ ko weddi, seeti suñ borom subhanahu wa taala ndax moom moo santaane ñu topp yonant bi, ak ndax bam santaane ñu topp yonant bi dafa santaane ne topp leen yonant bi ci lii, waaye bu leen ko topp ci laye. Ndax ñoom léegi-léeg dañuy wax loolu, dañaa waaw yonant bi kay dëgg la sax war nañ koo topp, waaye nag ci téere bi rek lañ war a yem. Loolu foo ko jëlee? Loolu foo ko jëlee? Bokk na ca yooya bari na nag, bari na, mën naa ci indi yu bare bare bari, waaye nañ tànn rek yenn ti aaya. Suñu boroom subhanahu wa taala day nee na wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah, ba aaya ba jeex, wala wannahumu id zalamu anfusahum, ba ni aaya bi jeexee. Suñ boroom nee na yónniwu ma benn yonant lu dul li tax ma yónni ko mooy ngir ñu topp ko. Benn yonant yónniwu ma ko lu dul ñu topp ko, ca topp gi kat da ngeen cee am ndigal bi iznillah la. Kon yonant bi alayhi salaam ak yonant bu ñu mës a yónni dañoo santaane ñi di ko topp, dee ko topp ci lii nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, nag loolu waxee su ko moom. Waaw, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, naan lii moom Yàlla la wax, Yàlla la, waaye lii yonant bi képp moo ko wax, déedéet, loolu mënta nekk. Bokk na ca laaya yooya ñaareelu aaya ba, suñu boroom subhaanahu wa taala di moo sant jullit ñi ne daa di waat daa ne seenu ngëm Yàlla du mat mukk lu dul ne da ngeen a nangu dem di atte wuji ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci problème yi am seen diggante. Te yonante bu attee ba noppi nag ngeen nangu atte ba du ngeen ci am benn problème. Waaw, bu fekkee ne alquran kay moom jërul dem ci yonante bi, nga xam ne alquran leer na comme niñ koy waxee, te leer na, te wax dëgg Yàlla yaay gëstul sa bopp, référence yi rek ngay joxe, gaa yi dellu ci référence. Bu fekkee lool rek la, waaw loola moom lu tax ñuy dem ci yonante muy atte? Mooy li ma waxoon ci constitution bi rek, bu dee constitution bi kay leer na, ñun mën nañ di atte suñu bopp. Ah, mën nañu dem wëri, dem xool article yi, dem atte suñu bopp. Kon fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Dañoo war a bàyyindiku ci yow yonante bi, wa yusallimu taslima. Bu ñu amee jafe-jafe lii xew seen diggante, seen ngëm du mat mukk lu dañuy ñëw attewu ci yow. Waaw, ana téere ba, ana téere ba ñu war a sukkandiku? Lu tax demuñ rek ne nañ attewoo ci téere bi kese mu jeex? Bokk na ca laaya yooya, bokk na ca laaya yooya, bokk na ca laaya yooya, suñ boroom subhanahu wa taala nee na bokk na ca melaw naafiq yi, bokk na ca melaw naafiq yi, melaw nit ñi nga xam ne dañoo jaarul yoon wax, dañoo jàdd yoon wax. Nee na bokk na ca seenu melo, buñ leen waxee ne leen waaw yéen comme nun am nañ lu ñu wuutale, am nañ jafe-jafe, maanaam déggoowuñ ci ay wax, ñëw leen ñu dem, ñëw leen ñu dem ci Li nga xam ne Yàlla da koo wàcce ci, Yàlla da koo wàcce ak yonant bi. Maanaam bokk na ci melaw nee na koo xam ne ak njullitam matut, koo xam ne am naafiq la, mooy saa yoo xamee ne ak wuute am na, nga woo ko ne ko ñëwal ñu dem atte woo ci alxuraan ak yonant bi. Yàllaay nettali de, mu ne alxuraan ñëw na de, waaw lu fi yonant bi wut si bu fekkee waree su koo topp. Wa ida qiila lahum, buñ leen waxee ne la taalaw, aca ñëw leen, ila ma anzala allah wa ila rasul, waaw lu mu fi wut si, wax dëgg Yàlla loolu doyoon na, ñëw leen ñu dem attewu ci li Yàlla wàcce, xanaa war naa doy bu fekkee rek dañ naan alxuraan rek doy na, waaye wa ila rasul, kon foofa moom hadis dugg na ca biir, waxi yonant bi ay leeralam dugg na ca biir. Nee na loolu boo leen ko waxee lu ñuy wax, raayta, nee na nga gis al munafiqiina yasudduuna anka suduuda, ñu lay dëddu. Waaw, ñu lay dëddu mooy li xew léegi, ah déedéet, sunna moom du jëruñu kii, alxuraan dong doy na. Muy aaya boo xam ne bu leer naññ la. Wa isaa qiila lahum taalaw ila ma anzala allah wa ila rasul, waaw ila rasul gi lu mu si wut si, ñëw leen ñu attewu ci li Yàlla wàcce. Li Yàlla wàcce gi wax dëgg xanaa war naa doy, comme ñoom niñ koy waxee ñoom niñ koy waxee. Fekk wa ila rasul, yonent bi da ciy leeral rek li muy wax, daanaka mooy mook alxuraan benn la, waaye da ciy leeral rek. Waaye lii dee wane ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga ko. Bokk na ca laaya yooya suñu boroom subhanahu wa taala wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum, ba ni aaya bi jeexee. Suñu boroom nee na waxal gaañi, nga ne yonent bi la wax ne ko waxal, ne ko waxal, waxal gaañi ne leen bu fekkee bëgg Yàlla gi ngeen di woote. Kon ñi nga xam ne dañu rek nan alxuraan dong doy na, yéen bu fekkee ne loolu ngeen wax dëgg la, bëgg Yàlla moo nekk ci yéen, da ngeen bëgg a topp Yàlla nangam nangam, suñ borom nee na ni ma koy xamee mooy fattabi'uni, topp leen ma man yonent bi, néew topp leen alxuraan de, te alxuraan nag fi te xam ne dañ ko war a topp, néew topp leen yonent bi ci alxuraan, fattabi'uni. Te lii déclaration la boo xam ne Yàlla moo wax yonent ne ko waxe ko nii. Kon boo jëlaat waaw ndaw li dañ koy topp ndax li koy ci al, ndax dañ koy topp ci li Yàlla wàcce kese, waaw lu tax fee mu ne ilaa ma anzalallahu ba noppi tekki wa ila rasuli jëru ko woon. Kon bu fekkee loolu dëgg la, kon lii wane ne nit ki ak ngëmam mat na, nit ki ca dëgg-dëgg li muy woote ne bëgg na Yàlla, lii wane ne dëgg la, mooy day nangoo ittibaax. Fii moom la andi moom ittibaax, ittibaax day nangoo topp yonent bi ci lan waxam, jëfam, lépp lépp lu mu andi. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moom wa maa yantiqu anil hawa, waaw du wax dara, in huwa illa lu mu wax rek dañ ko wax. Moo tax dañoo jàpp ne sunna si yonent bi di nettali loola waxyu la. Sunna si yonent bi di nettali du xalaatu boppam kese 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 kese, déedéet. Waaw, loolu lépp da koo wax ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala. Nu dellu ci beneen aaya. Kon boo demee ci alquran it da nga fekk suñ boroom bu dee ati topp leen yonent bi moom dafa bay tey li ci gën a yéeme day indi Yàlla teg ci yonent bi, day indi Yàlla teg ci yonent bi ba noppi léegi la da ci day indi ca ginnaaw loola boo ko defut, waaw bu fekkee nanguwoo koo def mu indi ne la nangam nangam. Ci niiral boo demee ci alxuraan da nga fekk suñ boroom qul atiu llaha war rasula, nga ne foofa day indi alif ak laam, topp leen yonent bi ak ndawam li ak ndaw li. Qul atiu llaha war rasula, topp leen Yàlla. Waaw, bu fekkee alxuraan doo ko doy na kay lu fi war rasula andi, boo nee war rasula ñu ne waaw dañ koy topp ci alxuraan ji, waaw alxuraan ji moom jàll ndax atiu llaha moom mooy alxuraan ji rek. War rasula suñ borom ne fa in tawallaw, bu fekkee dañoo lànk, waaw wane ginnaaw, waaw wala boog ñu ne atiu llaha gi moom dañ koy jël waaye war rasula gi duñ ko jël, nee na fa inna allaha la yuhibbul kafirin, waaw Yàlla de amul benn genn cofeel, Yàlla du bëgg mukk weddikat yi, weddikat yi. Nga xoolaat suñ borom ne man yuti rasula ci beneen aaya faqad ataa allaha, moom yonent bi sax moom man nga caa yem rek. Xam nga ñee moom dañ naan da nga yem ci alxuraan donc, waaye ñoom safaan bi sax la Yàlla wax fii, ndax yonent bi boo ca yemee moom dalay jox waxe Yàlla ya ca war ci ay ak leeral mu andil la ko. Man yuti rasula faqad ataa allaha, ku topp ndaw li rek moom topp nga Yàlla. Waaw, ku topp ndaw li ci lan? Déedéet, ku topp ndaw li ci lépp, ku topp ndaw li ci lépp. Kon bul nangu ñu lay dugal ci loolu naan la waa topp ndaw li mooy nangam, déedéet.
Waaye wa man tawalla, ku wane ginnaaw, won ginnaaw kan? Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa ma arsalnaaka alayhim xabisa, yow sa jaan wàcc na. Bokk na ca aaya yooya suñ boroom woote, yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi wax ne gëm ngeen, ñu ne ko un ci niral, mu ne atiu llaha wa rasulahu. Tey moom daa dindi alif ak laam gi, waaye mu taqal ca damir, topp leen Yàlla, leer na, mu ne ak ndawam lii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga lëntal gi ci am mooy buñ ne topp leen yonent bi, ñu ne waa liñ koy toppe mooy nangam, déedéet, Yàlla mu daa jiital boppam, alquran da koo jiital, topp leen lim wàcce, lim waaw, ilaa ma anzalallahu, li Yàlla wàcce, alquran moom leer na, mi ngi foofu, lu tax ñu cee daaf yonent bi? Waaw, loolu amul tont. Wala tatawallaw anhu, kon bu leen ko won ginnaaw, wa antum tasmaun, fekk yéen a ngi dégg li muy jàngale di ko waxe, di ko wax. Suñ boroom it nee na qul, waaw, yonent bi defal déclaration, waxal ne atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp ndawam lii. Fa in tawallaw, bu ñu wanee ginnaaw ne duñ ko def, wala ñu ne Yàlla dong la ñuy topp, te fekk loolu mënta nekk, mënoo topp Yàlla. Ni ko Sëñ Tuubaa waxe, inna mahabbatal ilahi laa tunaal illa bi xafil Mustafa baabin nawaal. Waaw, bëgg Yàlla ak di ko xeeñcu mënoo koo am lu dul da nga dem nangoo di xeeñcu. Gis nga baatu bi xafil iqtifa, da ngay dem topp yonent bi, xool lim jàng lam nekkoon, nga jéem caa, nga dem caa nekk. Ndax is jumi al xayru fi libtidaai, is jumi al xayru fi littibaa'i wa jumi al charru fi libtidaai. Mboolem lu baax mi ngi ci nangoo topp yonent bi alayhi salaatu salaam, mboolem lu bon nag ñii di woote lii ci bidaa bu rëy lañ nekk, muy di woote ne ginnaaw boo xamee ne julli ñëpp daje nañ ci dara, ñoom ñu daal di woote leneen. Loolu dana ci ñëw ci mujjug waxtaane bu soobee Yàlla. Bokk na ca laaya yi nga xam ne ba tey noo ci alquran di waxtaane, alquran ci boppam moo santaane ñu topp yonent bi. Boo fekkee nag waa ji daa bëgg indi aw lay daan waaw topp yonent bi ci li ko Yàlla yónnee, nga ne ko déet, Yàlla kat dafa indi, dafa wax ne nañ ko topp, nañ topp li mu wàcce muy alquran ji, te teewut mu yokk ca yonent bi alayhi salaatu salaam. Teewut danaan nañ topp Yàlla, teewut doo ko indi yonent bi. Kon nag lu fi yonent bi wut si, bu fekkee da nga ne Yàlla dong doy na, waaw, loolu moom du aw lay. Bokk na ca laaya yooya ñu bàyyi xel ne qul atiu llaha wa atiu rasula gi muy wax, nga xam ne léeg-léeg danaan atiu llaha wa rasula, léeg-léeg mu ne atiu llaha wa rasulahu, léeg-léeg mu ne atiu llaha daal di baamuwaat atiu gi ngir wane na ñaari topp la, ngir wane na ñaar la, waaye ñaari topp donte ci benn lay dellu, waaye gis nga da ko indiwaat. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum. Suñ boroom nag ne wa in tutiuhu, bu ngeen ko toppee moom ndaw li, moom yonent bi, tahtadu, da ngeen gindiku. Moo tax ku ko topput mënoo gindiku. Wa ma ala rasuli illa al balaagu al mubin. Ndaw li nag jotal rek moo ko war. Boo waxee loolu nag ñu ne waa jotal gi mooy alxuraan. Déedéet, jotal lépp, jotal lépp, jotal alxuraan ji ak li war a ak leeral gañ ko santoon, ndax dana ko wàcce nañ ko ngir nga leeral ko, ngir nga leeral ko. Tabarkàlla. Foofa dañuy indi aw lay nag naan waaw litu bàyyi na ngir nga feeñal ko lay tekk nangam, ngir rek di daw di daw, waaye aaye moom leer na. Kon nag ki nga xam ne daa man ci alxuraan dong lay sukkandikoo, ñu ne ko waaw alxuraan ji ngay sukkandikoo de moom lii ñu jàng lépp moo ko santaane. Di ci indi am xel nag naan waaw lii sax Yàlla sax moo ne nañ topp yonent bi, waaye bu ko waxee lii la ci jublu ak nangam, suñu boroom moom daa leeral. Waaw, ilaa ma ansalallahu mooy alxuraan jeg wax ne nañ ci yem, Yàlla moom yemu ci, dana wa ila rasuli atiu llaha, da ca yokk war rasula ak war rasulahu ak wa atiu rasula. Suñ boroom ci suuratu an nuur mu yokk ci ne falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Nga xam ne aaya la boo xam ne moom day xuppaate, day xuppaate. Waaw, falyaxdar, na wattandiku de, na moytu ñan, alladina yuxaalifuuna an amri, ñii wuuteeg ndigalul yonant bi. Waaw, li ñuy wuuteeg ndigalul kan? Yonant bi. Li wane ne yonant bi la mooy yonant bi la jóge di, ndax laa taj'alu du'a ar-rasuli fala aaya bi jóge. Kon yonant bi lay waxal. Kon ñi bu ab saxaaba dund ak yonant bi ne la yonant bi day nee na nangam nangam, nga ne déedéet jëluma ko, yaa ngi wuuteeg ndigalam de. Yonant bi nee na nangam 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 andi, nga ne déet Yàlla daal li muy araam la wax na ko ci alxuraan, kon li yonant bi andi liñ ma nettali ci du ma ko jël, yaa ngi wuuteeg ndigal Yàlla. Nag nee na yow mi nga xam ne yaay def loolu moytul de, ñooñu nañu moytu fitna wàcc seen kaw wala mbugal mu màgg. Nañu moytu fitna wàcc seen kaw wala mbugal moo xam ne mbugal mu màgg la. Kon hada Taxdirun rabbaniyun min xuturati muxaalafati amri rasuli. Waaw, fii kulli shay'in nag. Waaw, aaya bi day xuppaate, xuppale gu bàyyi ko suñ borom. Suñ borom ci alxuraan la nekk de. Suñ borom mi ngi xuppaate, mi ngi wattandikuloo di wuuteeg ndigalul yonente bi, di wax ne danse bu rëy mi ngi ci de, danse bu rëy mi ngi ci, danse bu rëy mi ngi ci. Moo tax tabarkàllah waroom masahib yëpp, Abu Xanifa rek gis Isa sahal hadis foofa mazhab yi ak mboolem masahib yi, ñoom ñëpp seeni wax nga xam ne dañ naan ay xalaat doomu aadama la ak yéen topp leen yàlla, déedéet. Waaw, seeni wax dañ ko bañ sax ba naan mboolem dégg-dégg yi ak commentaire yi ñuy am sax nga ne dañ koy dégg ci sunna sax, dañ naan ah loolu kat na fekk lu ca dëppwut ak luñ ci xool mu dëppoog lu xaw a nuroog lu dëppwut ak sunna si yonante bi, ah loola moom nañ ko teg ne te xool la wér ñu jël ko. Bokk na ca laaya yooya, ndax laaya yi moom dañoo bari lool, dañoo bari lool. Boo demee ci suuratul anfaal ca bopp ba rek, yasalunaka anil anfaal qulil anfaalu lillahi war rasul. Boo ko toppee suñ borom subhanahu wa taala ma ngi naan wa atiu llaha wa rasulahu, mu yokk ci in kuntum muminin. Topp leen yàlla te topp yonante bi, topp leen yàlla ak yonante bi bu fekkee ne ca dëgg-dëgg ngëm yàlla gi am na. Ba tey ci alquran it, wa atiu llaha wa rasulah wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Topp leen yàlla ak yonante bi te wattandiku di wuute, te wuute ga la koy indi rek mooy lu mel lii gaa yi def. Bokk na ci laay wa atiu llaha wa rasula, mu teg ci la'allakum turhamun. Topp leen yàlla ak yonante. Kon nag boo toppee yonante bi topp xadis, am nga lay ci kanamu sa borom. Sa ah waa yow ku la topp loo lii nangam nangam, nga ne ah yaa ma waxoon ci alquran kat naa topp sa ndaw lii, te loolu ba nga ko waxee da nga indi sa waxi bopp, da nga indi sa jëmm ba noppi indi jëmm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp leen yàlla, topp leen yàlla ak yonante bi ndax suñ borom yërëm leen. Feneen fi nee na képp ku topp yàlla ak yonante bi, waaw yàlla ak yonanteem bi, nee na kooka texe nga texe gu màgg. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawsan azima. Suñ boroom it subhanahu wa taala moom dafa bari, waaw dafa laa yi dafa bari. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi, mi ngi noonu de, te xanaa mooy alquran, war rasuli ak yonante bi, ak yonante bi. In kuntum tuminuuna billah, loolu mooy charte bi. Bu fekkee gëm ngeen yàlla, gëm bis penc, ndax dalika mooy delloo mbir mi ci alquran ak sunna si yonante bi, dalika xayr moo gën de, mooy yiwa de, wa ahsanu taawila, teyit mooy xalaat bu rafet nag, mooy xalaat. Gis nga foofu delloo ko ci yàlla day mel ne kon war naa mat buñ sukkandikoo ci waxi gaañooña, waaye nag war rasuli indi alif ak laam gi. Ku topp yàlla ak yonante bi, ñooña ñooy gaa ña nga xam ne maanaam mboolem li lislaam amoon lépp ci ay nit ñu baax ak ay borom xam-xam, ñoom leen rek lañ xamoon mooy topp yàlla ak yonante bi. Topp yàlla ak yonante bi, leeral yim ci indi mooy ahadis yi, ñu topp ko, ñoom loolu lañ ci xamoon. Moo tax suñ borom wa man yuti llaha war rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ku topp yàlla topp yonant bi, yow day roy nga kon, man a jaar nga ca yoonu gaa ña nga xam ne yàlla moo leen defal tawfiix, an'ama allahu alayhim. Te ñooña nag mooy yonantu ya ak siddiquuna ya ak suhada yi ak saalihin, mooy gaañu baax ña. Te ñooñu ànd ak ñoom yiw la de, ku ànd ak ñoom rek sa yaakaar war naa rafet. Ku topp yàlla ak yonant bi, kooka yaa nga bokk ci kuréel gee, waa kuréelu nit ñu baax ñooña. Waaqi léeg-léeg sax suñu borom subhaanahu wa taala day indi julli, indi asaka ba noppi daal di wax ne nañ topp ndaw li. Mu mel ne kon dafa mel ne daa bëgg wax nañ topp ndaw li ci ñaar yii, man nañ xool lu mu ci jàngale. Wa aqimu salaa wa aatu zaka, daana wa atiu rasula laallakum turhamun. Waaw, na ngeen taxawal julli, na ngeen joxe asaka. Mu mel ne dañ koo bëgg a laaj nuñ koy defee, mu ne wa atiu rasul, te na ngeen topp ndaw li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla yërëm leen. Lu ñuy topp ndaw li ca ñaar yee, loolu mooy mafhum bi. Nañ topp ndaw li ci naka lañ war a jullee. Moo tax doo mën a julli, doo mën a julli bu fekkee da ngaa bañ ndigalul yàlla lii. Boo ko bañee rek doo mën a julli moom, da ngay sonn sa bopp di jël ay aaya di ko taawil rek, lu na nga dugg ca, da ngay sonn lool. Waaw, kuy bañ sunna ba jël aaya di taawil nag, wax dëgg yàlla nga ne yow sunna mooy da ngaa jàpp ne rek sunna moom yonente bi li muy leeral ci alxuraan nga teg ko ne ba noppi yow di leeral sa leeru bopp, loolu moo ak cànkute, ak cànkute, ak cànkute gën tabarkàlla ëpp ko daal.
Su ko defee nag, defe naa ne aaya yi nga xam ne indi nañ ko, defe naa lu leer la, loo xam ne alquran la, ku nekk xam ko. Amut ab bunt bu fi nit mën a jaar naan yonent bi war nañ koo topp, waaye ci nangam, waaye ci nangam, di guddal jël. Aaya yi moom dafa leer, ndax Yàlla day indi boppam, indi yonent bi, indi alquran, ba nag du tee mu indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag la alquran waxoon rek: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ah, loolu suñ borom tëkku woon na ca de. Waaw, tëkku woon na ca de. Waaw, koo xam ne dafa juuyoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw boo xam ne wax dëgg Yàlla yonent bi njub gi leer na de, bari maa tabayyana lahul huda, kooka dem topp xool yoon wa jullit ña jaar, moom mu jaar weneen yoon. Waaw, ñii di woote woon naan alxuraan alxuraan, noonu lañ def, ndax loo xam ne saxaabee ca lañ nekkoon ne ñun ñoo fekke yonent bi nii la daa jullee, heure fii la daa waxee ca kaw, fii la daa waxee ndànk, ñangami rakk la daa julli, bu daa tukki nangam lay julli, nii lañ daa dence soxna fi kanamam, yonent bi ci bitim nii la daa dence, ñoo xam ne denc na ay soxna, ñooñu di seeni mbokk sax ñenn ña. Yonent bi lii la waxoon ci asaka, yonent bi lii la waxoon ci aj Màkka, yonent bi lii la waxoon ci nangam, lu ci nekk mu wax ko. Ah, ñooñu yonent bi ni leen jottali leen, ñu jottali ko ba àdduna tàmbalee ba rek jullit ñépp. Maanaam ñoom li ñuy weddi, xam nga dañuy faral di tudd naan ahlu sunna, ahlu sunna, déedéet, problème bi du problème ahlu sunna de, problème bi ñoom jullit ñépp lañ amal problème, jullit ñépp. Maanaam chiites yi liñ xam mooy julli ñeenti rakka la, loolu moo wér ci ñoom, ni ko ahlu sunna, xawaari ji, mboolem kuréel yi nga xam ne sax dañoo sànk woon topp ay yeneen i mbir, ñoom loolu la. Léegi nag ñoom da ngay dégg ñu naan ahlu sunna lii ngeen topp ay idéologie la. Déedéet, idéologie mooy loo xam ne genn kuréel ñoo ko am, maanaam ay kuréel yu bari mooy manhaj. Am kuréel goo xam ne moom rek moo fa am xeetu manhaj yii, waaye moom ñii li ñuy weddi mooy diine ji ci boppam. Ba Yàlla sosee ba fi yonent bi jógee ba léegi, li jullit ñépp maase, nga xam ne jullit ñi siixa ak sunna li ñuy werante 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 wuñ ci ne julli ñeenti rakk la, werante wuñ ci loolu, maanaam ñëwuñ ne julli yépp nangam la, déedéet. Li nga xam ne moom la sunna saxal sax, ñoom léeg-léeg dañ cee dellu naan waaw li sax ci seen téere yi mooy julli ñaar rakka fa nekk, déedéet, te loolu nekku fa. La fa nekk mooy te mbir sax boo fay dellu nag da ngay jël lépp, waaye doo dem rek nu'minu bi ba'di wa nakfur bi ba'di. Dem seeti Buxaari yu fekk fa xadiisu bu sayyidatuna Aïsa mun a julli bi mu doog a wàcc ñaar la woon, ginnaaw bi la ñu santaane ne kuy tukki na julli ñaar, waaye ku tukki na julli ñeent. Waaw, lu tax jëloo loolu? Lu tax jëloo loolu? Kon jullit ñépp ñoo maase ci loolu, du rek problème ahlu sunna, problème bi néewul foofu. Jullit ñépp ñoo maase la, jullit ñépp ñoo maase xam asaka, xam ne am na tolluwaay di ko génne. Jullit ñépp ñoo maase ci kori, jullit ñépp ñoo maase ci tabaski, jullit ñépp ñoo maase ne dañoo war a julli ci yonante bi alayhi salaatu salaam. Jullit ñépp ñoo maase te ne jigéenu jullit daa war di muur ay cëram bi xumurihinna. Waaw, dégg naa sax kenn ci ñoom bi xumurihinna mu ne xumur mooy xamru, xam nga loolu ak cànkote ak réer mënu ko weesu. Waaw, xumur nga xam ne mooy jamu ximaar, ximaar nga xam ne mooy muuraay, moom nee na xumur maanaam moo xamru benn lañu. Waaw, mooy xamru nag mooy luy muurum xel rek. Xam nga loolu ak koo xam ne yow arab sax mënu koo wax, wax dëgg Yàlla nga bëgg a jàngal nit ñi alquran ba nag bëgg a teg nag leeral nga ko yonent bi leeral, nga teg ko ne bëgg ko leeralaat nit ñi, bëgg nit ñi jàpp sak leeral, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ak dëgg-dëgg ak doye di gu rëy la, ak doye di gu rëy la. Kon nag wa yattabi ghayra sabilil mu'min, koo xam dafa ñëw topp yoon wu bokkut ak yoon wi jullit ñi topp ci lii lépp ma wax, waxuma ay kuréel kuréel laan de, sunnaak xawaarij ak chia ak kuréelu jullit ñépp, ñoom lii dañ koo gëm, dañoo gëm ne dañoo war a jël waxe yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonante bi day ñëw di leeral alquran. Léegi nag ak yow nga bëgg a ñëw bëgg a wuuteeg ñoom, ah, nu wallihi ma tawalla, kooku day dees na ko jox ab cëram ca sawara, wa nuslihi jahannam, dees na ko jaar ci sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne li Yàlla dogaloon nu teewlu ko andi nañ ko tey, am yaakaar ne leer na. Wattandiku nit daal da ngay am kilifa, wattandiku sànku, wattandiku topp koo xam ne dafa réer ba noppi di réerale. Ndax gaa ñii sax dañoo sànku rek, ndax ñoom dañoo jàpp ne liñ nekk dëgg la, nangam nangam, maanaam dañoo sànku. Ndax saa yoo bàyyee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wax dëgg Yàlla nag, ah, faaw mënoo ñàkk a sànku. Yàlla na ci Yàlla musal. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.